Yéene jooju woo naa bàyyi ko yi sant ko gërëm ko, ndax yéeneem ju rafet la yoo xam ne fekk na ci xol yu bari ak xol yu bari. Terewul nag li may wax waxtu wu ne, ab murid laa de, ab murid laa de, xam naa ne murid doxe ci lu ma leer, ndax daa cee jaar. Murid tey bu doon loo xamante ni dañ ci aw di ci am ay diplôme, diplôme buñ ci am rek am naa ko ci loo xam ni jëf moo ma ko may ak yéene ju sell te jëm Yàlla rek tax. Moo tax xam naa ne murid war a doxe, xam naa ne murid war a fasoo ci lu wér. Gis naa wala dégg naa bokk ci mag ñi, loola yàgg na, am na ci lool sax xam nga neexutu ta waxtaane, ndax dafa yéeme ba dem dayo. Ndax lii ma lay wax xëy na ku déggoon wax ja sëñ Modou Maxtaar, Yàlla na Yàlla yokk ko tawfeex bu Daaru Manaan, moom laa déggoon mu di ko wax ci Lam Faal, ma di ko déglu. Booba nee na maam Cerno mu mag ma mi ngi boori xàbbaan gii fi la daaraam nekkoon, dañ ko daan rëbbali, ñu rëbbi sooy, Yàlla dogal amul lenn lu mën a xewloo ci ca guddi ga, waaye lam ca teg ne la ab taalibe def, loola neexut a waxtaane, wax dëgg Yàlla neexut a waxtaane moom. Te loola yitte rek la woon ak pas-pas. Gis naa it ba tey dégg naa it ci dig-dig bu wér, kooko moom gis naa ko, jëmm ja gis naa ko, kañ wax ne moo def loola. Ñëw na ci kilifaam, mel na ni amut lum yëkkati jox ko, dafa làqatu xuuf nopp bi teg ko ci loxoom. Xam nga loolu de boo ko xoolee dafay mel ne lu diis la. Loolu lépp gis naa ko. Gis naa koo xamante ni it defar na këram ba kër ga mel na mu war a mel, mu yëkkati jébbale ko ngir Yàlla. Loolu lépp it ba tey gis naa ko. Ak leen lépp loo xamante ni rek nit dana ko am, gis naa nit jël lam ca moom lépp joxe ko ci Yàlla ngir Yàlla. Te loolu ma nga tàmbalee ci Seydina Abu Bakrin Siddiq, ndax lu mu doon dafa am fu mu tàmbalee. Lislaam da ngay seet fa mu tàmbalee di dikk. Yonent bi bëgg naa takk ab xare, woote ku ne ma laaj la diw loo diw demal indi la nga am, diw demal indi la nga am, diw demal indi la nga am. Seydina Omar dikk naag lam am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo fa bàyyi, mu ne ko lu ni toll. Seydina Abubakar dikk ne ko, mu ne ko loo fa bàyyi, mu ne ko Yàlla ak yonentam. Yàlla ak yonentam duñ jeex. Mooy li ma doon waxtaane léegi. Fi mu ne tey nun li ne fii ba ñëpp defee ne lu ne defee ne Yàlla ak yonentam rek la. Lu dikk mën naa dem, waaye nag Yàlla ak yonent bi darul jeex te ñoo lay wutalal. Ba nga xamante ni keroog Seydina Omar dane woon nan laay def, danaa fexe ba Seydina Omar duutuma rawate, waaye keroog nag ci la ne ko duutuma jéem a rawante ak yow. Mooy tax lu mu doon dogu ak woy ak yitte mooy jëmmal loola. Loolu nag Yàlla nu ci Yàlla bokk dimbali ñun ñëpp. Man nag dafa am nu ma suñ borom bind ci bindub doomu aadama, ni mu bind doomu aadama yu bari, ku ci ne dafa am nu mu la bindee. Ndax li fi ne xam naa li ci li koy maye de, ci lu ma leer noonu ma waxee de, noonu laa doon tërbiye woo. La doon maye ci tërbiye dara dama caa jaar ba mat sëkk. La doon maye ci ngërëmal way jurit dama caa jaar ba mat sëkk. Te ngërëmal way jurit buñ koy wax mooy way jur wu am ngërëmal Yàlla. Loolu Yàlla dama ko taw feex la woon, dama caa jaar ba mat sëkk. Loolee nag lay may lu baax ci loolu yi ci lay juddoo. Mooy tax am na loolu ku ko bëgg la koy maye xam naa ko, mooy joxe sa bopp joxe gu mat sëkk te muy dëgg ci yow. Waxuma la nag defantu, li may wax waxatu nit ki defantu du am dara. Fii ne boo ne woon diw mi defee nangam nga ne wallet fee tëb naan dama koy roy di ko def te dëgg wut ci yow, dëggu ba koo koy amee ak pas-pas ba amee woo koy du la dikk dara. Waxtaane naa ko fii ab bis ak cant am ko Da doon defu concours, lam doon def ca concours ba mu jaayante ko ci cant gi, Yàlla wuutal na ko lu gën, yëmu ca, waaye concours ba mu doon def moom ñoom ko séqal ñëpp mu jël ca première. Ku dégg loola nag ba ne wàlliw def lu mel noona te fa mu yegg ba def ko defoo ko it dul dikk dara. Mooy tax nit ki la muy def na ànd ak pas-pas, na ànd ak yitte, na ànd ak yéene, na ànd ak dogu, na ànd ak woy ngir Yàlla. Waaye lu nekkat la daa am lu koy maye, dafa am njëg. Loolu lu ne njëg la. Te Yàlla muy dara tëwutit ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam it dafa am lum nu defal. Te lam nu defal it defuwunu ko, defaluñu ko ci tëdd di nelaw. Déedéet, dafa am lu koy maye, mooy jaayante. Fii ne sëriñ bi li mu yore woon jaayante ko doon maye, te jaayante du lu ñuy wax rek, waaye lu ñuy jëf la. Taalibe bi da koy jëf, da koy dund te sax ca. Su loolu dëggoo te wér, léeg-léeg ay nattu mën na caa am. Waaye nattu yooyu yëpp la ca Yàlla jublu, seet ba xam yow lii ngay def dëgg la ci yow wala du dëgg ci yow. Boo rombee ca nattukaay yooyee ak tànn cay toftalo, Yàlla nag jaam bu mu tànn bay jëflanteeg yow, na muy jëflanteeg yow boo ko bëggee wax ak jaam yi ci des te jaaruñu fi jaar ba àgg fa nga yegg, danañ defe ni yow mii kat daa am loola jot mbaa am daa am loola jàpp, wala seytaane dalaa man, wala dangaa wàccu yoon. Te fekk déedéet, Yàlla day la muy taw feexale ab jaamam bi muy taw feexal, jaam bi muy taw feexal rek moo ko mën a wax, moo ko mën a dund, moo ko mën a yëg, moo ko mën a xam, ak ki dox ba agsi fi mu yegg si mbaa ku mbokkal yëg-yëg ba. Waaye ku dul loolu wala ku dul ñooñu munta xam loolu, munta jàpp loolu. Mooy tax nag ñun ñëpp nu bokk gën a góorgóorlu, bokk gën a farlu. Liggéey bi man ni ma Yàlla moole bind ma ni lu jëm si ci man néewaa na ma di ci wax, yëkkatee gu ma fenn ëpp bâtiment ne nit ñi nañ ma ko tabaxal, yëkkatee gu ma lenn loo xamante ni dañuy wax ne lii kat dafa takkook sëriñ bi dëgg, ma ne nañ ma ko wutal, déedéet. Waaye nag lay sama yitte te muy dëgg ci man te wér ci man mooy lii nu nekk te ñëpp di ci teg seen bët tamay lu feeñ ne dàng, mooy gone yi ñu leen di yar ci di leen jàngal ci fexe ñuy xam seen diine, fexe ñu am jikko ju rafet. Ndax loolu mooy defar diine ji, mooy defar réew mi, mooy defar it adduna bi, mooy defar it àllaaxira. Ñooñee faaw ñu am fu ñu nekk, faaw ñu am lu ñu dunde, faaw ñu am lu ñu fajoo. La ñuy jàng it faaw ñu am fu ñu koy jëfe, faaw ñu am it yam àndal yëpp. Loolu man mooy saw dund, mooy saw doxin. Terewul nag loolu lépp nag mënoon naa di ko def ne lépp ngënee lañ ci, ba ci jubbantil dàll yee sax ngënee lañ ci, lu dul jeex, du përti dàll yee rek, ngënee lañ ci lu dul jeex ci lu ma xam. Ndax fi mu làq yërmandeem dafa bari te yaatu ci wet gu mën a doon. Waaye nag moom nam nu binde noonu rek, noonu nan lañ mën a doxee bokki taalibe bi, noonu lañ mën a jëflante ñoom. Lu tee nag kenn ku ci nekk nag yaay xamal sa bopp lu la kenn waxut ci sa yéenay bopp, ci sa jëfi bopp, ci sa pas-pasu bopp. Yàlla na nu Yàlla bokk gën a dimbali te gën noo jàppale te gën noo taxawu te gën noo sàmm te gën noo aar te gën noo yiir te gën noo dimbali. Daaral nu ci siraatal mustaqima te musal nu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa. Ndax taw fee xam kat su ma ko doon waxtaane, dana doy waar de, ndax ak dégg dana ca jafe. Te jamono ci ni ma koy waxee waxtu ne waxtaan ci daa xaw a jafe lool. Waaye nag nit ki am bëtam moom di xool, di topp nit ki, di gis, su boobaa la ngay gis ak la nga ca yëg dana la doy wala nit ki di la wax. Ndax waxi kese moom daa doyut, rawatina ci jamono bi wax moom kenn tëleetu ko, ñëpp ko man. Looy wax lu ne nit ñi mën nañ koo wax. Nit ñi danañ wax bay waat ci kaamil, danañ wax bay waat ci Yàlla, danañ wax bay wax ngiñ li gën a ay yëpp, nit ñi danañ koy def. Te fekk na la ñuy wax lépp am na lu nekk ca gannaaw. Waaye nag su boobaa nag nit ñi li ñuy def mooy la Mawlaana Cheikh Abdoul Ahad waxoon, fal folli sunuy nopp tefal sunuy gët. Nit ki li muy wax nga xool ko li muy jëmmal ak li muy jëf. Su boobaa da nga mën a ràññee ñi nga xam ne dañuy wax di wéy ak ñuy jëf te boolewuñ cee wax, ak ña nga xamante ni la ñuy jëf waxtu la ñuy wax waxtu ne jëf ju wér ma ngi koy firndeel. Kon nag Yàlla noonu Yàlla gën a dimbali te gën noo jàppale. Ñoo ngi baalu xàq ñëpp, tey baal àq ñëpp, tey ñaan sunu borom may nu fekk ko at yu baree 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 bare, te lépp ànd ak wér, te lépp ànd ak wérle, te lépp ànd ak mucc, te lépp it ànd ak muccule. Kon liggéey bi daal mi ngi noonu.
Nii nu ko nosee ci wàllu liggéey bi, ci wàllu doxalin wi, ci weer yi, ci yitte ji, lépp nun ñëpp luñ ca man ñu di ko def. Ndax dund gi dafa gàtt te kenn xamul fu sag dund di yem. Li nu war waxtu wu ne ñuy njëkkante ak sunu dikk, nangoo jaamu Yàlla, nangoo liggéey, di liggéeyal Yàlla te jëmm Yàlla sunu borom rekk tax. Lépp nag li ma koy waxtaanee waxtu wu ne, moom ci boppam day moom mi moo xam ne moom rek moo doy seede, wa kafa billahi shahida, seede na ni lépp noppi na. Lam nuy dimbalee kay mooy ñu taqal ca sunu loxo, waaye amu ci lenn yenn yéene ju ñu yëkkati bëgg koo tàmbali ci lu dul moom danañu ca gàttandu gàttandu woo xamante ni dana kawe sunu njort ci loo xam ne mën na tible ma ko, te loolu lu leer fi man naññ la. Bu doon lu ñuy séen la di ko gis, may leen ma nga nee, bu doon làmb di ko dajit may leen teg leen seen loxo. Loolu daal mooy li wér kéng. Yàlla noonu Yàlla defal nag mujj gu rafet te sàmmal na sunu pas-pas ci moom te aaral na ko te seytaane bañ ci am cër. Ndax gis nga àdduna li may wax waxtu wu ne, ku sonnut ci Yàlla sonn ci leneen, bu la ci kenn nax. Ki naan man day du ma fekk fii ku ma dimbali ma koo xam ne maa ko tane ma dimbali ko, dana fekk fee loo xam ne ay dóor a ko cay war ëllëg mu di ca def alalam. Ku defut ci Yàlla def ci leneen, kenn tënewula ci nag. Fii ne suñ jëmm ji bu yënguwut jëm ci ngërëmal Yàlla, jëm yëngu jëm ci lu naqar Yàlla rek. Lim nu dénkandi ci alal it buñ ko defut ci Yàlla it def ko ci lu dul noona képp, kenn tënewula ci nag. Foo bañee joxe ci Yàlla rek da nga joxe ci seytaane. Lii moom kenn mënu ci dara. Kon nag Yàlla noonu Yàlla dimbali ba suñu yëngoog sunu dal lépp di rëbb ngërëmam te daje ko te daje ngërëmam lu àndut ak meram tam defal na mu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.